Mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababi hasana ya rabbana habli bi haqqi kawsarin yumnal hayati wa ujori kasani rajawna ila nar fall lil jannati kawsara sarifun karimun inda Tuba wa kawsara. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàggaat lool, ànd ak wér, yàggal fi bu baax Serigne Amdi Khady Fall, moom soxna Khady Fall mu maam Barangaan Fall, Serigne Mamoul Fall. Waa sawu jant xam nañ seeni laxwaal, muy Serigne Amdi Assane, xalifa général de Baye Fall. Yàlla na gudd fan te yàgg fi, liggéey bi muy liggéeyal maam biir réew mi ak bitim réew te ñu ànd ko ak moom. Mbokk yi topp ci biir réew mi ak bitim réew, ku ne xam na ni suba la bisub Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi fii ci Thiès, Madina Fall, kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi, feggoog sunu kilifa président chambre de métier, président Amadou Makhtar Sey, taalibeb Serigne Amdi Khady Fall, doonay maam Cheikh Chérif Assane borom Kawsara. Dañuy jox sëñ Assane Mbaye, moom mooy tijjil sunu kilifa président chambre de métier, muy Serigne président Amadou Makhtar Sey, nga xamante ni chambre de métier gi mu yor ndigalu Cheikh Ibra Fall la, muy sëñ Amdi Khady. At mu ne bu élection ñëwee dina dem ci sëriñ bi, sëriñ bi jox ko ndigal ni ko demal nga toog liggéeyal fa Cheikh Ibra Fall. Région de Thiès ak département de Mbour, mbooleem secteur informel bépp rek ñooy jaajëfal président chambre de métier, muy président Ahmadou Makhtar Sey, di sunu président. Sëñ Assane, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi wa salli abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawil nawalil wali. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, duñu soriwaat ci kaddu gi, dañuy jaajëfalaat Serigne Mountakha, di ko ñaanal ak yàggam ak wéram, waaye ñaanalaat jëwriñam ja Serigne Amdi Khady Fall ibnu Cheikh Chérif Assane Fall mi fi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Ñoo ngi fii Thiès, Madina Fall, kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ñu ko tuddee nag, dinañ tudd rakkam ju baax ji, Serigne Maam Ngonda Fall, moom Serigne Saliou Fall, nga xamante ne bi mbooleem njabootuk Cheikh Ibra gi mooy seen kilifa fii ci Thiès, yor baatub Serigne Amdi Khady Fall. Du ñu sori ci kaddu gi ndax kii ñu feggool ci sunu wetu ndeyjoor doomi kër gi la, di taalibe ci kër gi, di lépp ci kër gi, du ko ñuy présenté ci kër gi, muy président Amadou Makhtar Sey mu Baye Mandiaye Sey. Ku tudd Baye Mandiaye Sey nag, di nga tudd nag Serif Assane Fall. Moom ca Serif Assane Fall la woon ba ci Serigne Amdi Khady jël njabootam gi jëbbal ko Serigne Amdi Khady Fall. Mbooba ba léegi dara tubaarkàlla macha Allah weesu ca. Doomam ji nag ñëw di sa Amadou Makhtar Sey, bi mu dikkee na baayam ànde woon ak moom ci kanamuk Serif Assane Fall, ànde woon ak moom ci kanamuk Serigne Amdi Khady, noonu la ànd ak njabootam. Mu ànd ak njabootam gi ñoom ñëpp, ànd ak ñoom ñëw leen wan leen kër Cheikh Ibra Fall, waaye wan leen seen buntu muy kër Cheikh Chérif Assane Fall, muy jàmbar joo xamante ne bii la ma ca daan wax rek laa cay wax. Mboolem li nga xamante ne mi ngi koy yëngu ci ndigalal Serigne Amdi Khady Fall la koy yëngoo. Lépp lu muy def bala koo def dana dem ba ci Serigne Amdi Khady Fall laaj ko ca ndigal, mu jox ko ca ndigal. Loola nag moo tax ki lay digal fàttewu la, te ki lay liggéeyloo bëgg na nga jariñu. Nit boo munta dem, boo jóg da nga ko naan jógoon dem. Loole moo tax nag kii ma feggool muy président Amadou Makhtar Sey, kenn ku ne xam na ni ba mu bëggee tekki ndomba tànkam ci tubarkalla macha Allah artisan yàgg na, waaye waxtu wu jot ñu ne ko nag président yoo ñu ci doy, ndax kat tubarkalla yow la ñu taamu fi nga fekk chambre bi ak fa nga ko yóbbu, tubarkalla macha Allah, dañuy ñaan soo fan gën a gudd. Du ma ci sori, dama koy jox kaddu gi mu nuyoog yéen, présenté wu incha allahu rabbi ak seen site bi nga xamante ne bi mooy Kawsara Fall. Yal na Yàlla defal ñëpp jàmm. Président, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Naar, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar ñu fi toog ñëpp, di siyaar njaboot gi tam. Tey nag dafa nekk bis boo xam bi wax nga ko, bisu bu yonent bi Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ku ne ni xam na ni fii ñu toog kër Cheikh Ibra Fall la, te kër Cheikh Ibra Fall tey ku ni Cheikh Ibra Fall ni Serigne Amdi Khady Fall, muy suñu kilifa, di suñu wasila, di suñu lépp. Ñun nag ñuy njaboot, di doom, di lépp, moo waral su bis bu toll nii agsee nu bokk toog ñëw ci wetam kippaaram, feggoog sëriñ ñu mag ñi nga xam ñoo fi teew, muy sëriñ maam Cheikh Khady, sëriñ Lamp ak sëriñ Alaaji ak famille bi yëpp. Wax dëgg Yàlla ñu ñëw daal di indi suñu liggéey, vraiment di ñaan Yàlla suñu borom nag lépp ñu joxal ko ci, ñaanal sëñ Amdi mu yàgg fi te wér, ndax lii mu nisër tey ñun ñëpp tey xam nañ ni ku yokkul yaa wàññi, te moom it mi ngi taxaw, te taxawaay boobu mu taxaw, ñun ñii bu geesoo rek dana war a gis ci wetam. Kon ñoo ngi jaajëfal bu baax a baax a baax waa kër Cheikh Ibra gépp, waaye di ko si jiital, di ci jiital nag toflaayam yépp, di fàttaliku bu baax Serigne Moussa, di ñaan Yàlla yokku leeram, taas ñu ci barkeem. Waaye itam vraiment di sant njaboot gi nga xam ne ñoom la feggool ñëpp, muy sët yaag doom yaag ñëpp. Vraiment loolu laa amoon ci lu ma ci bëgg a wax, di wax ni njaboot gi ñu ngi nii. Sëñ Jibi itam Yàlla dafa def mu dem gisoo na ma ak moom, waaye xam naa ni bëggoon na fekke lii.
Waaye nag teew nañu teewalaale ko, incha Allahu moom mooy suñu kilifa. Bu ko defee nag ñu sant Yàlla bu baax, ñaan Yàlla yàggal ñu, ñu teewewaat ko déwén, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Baye Fall président, jërëjëf. Lii la sëñ Abdou Sakour Fall waxoon Baye Baye Awa Mbeng, ne ko ku nekk buntu tuub bi dañ koy tëj, ni ko cëru ma xej ma xoj ko gën, ku nekk fa nga nekk na nga fexe ba nga ràññ ba ñu ràññee la fa. Moom at mu ne buy ñëw dina ànd ak sunu rakk yi jibi ak mbooleem rakkam yi ngir kër gi xàmmee leen. Kon ñi ngi ñaan seen wayjur yi nga xamante ni tànk yi nga xamante ni aw na ci seen maam, maam Mandiaye awoon ca, Yàlla na sunu borom defal leen ndam. Ku si ne la ngay yëngu ci barke pàkk bi, sunu borom defal leen ndam ci barke Sëñ Tuubaa dooley maam Cheikh.